Lii moom day yokk ci kàddu xaraw, parce que ëpp na 50 ans phénomène ambulant ak tablier ci Sénégal. Boo demee ci histoire li te Sénégal, boo xoolee bu ñuy tabax duñ sóoraale marché. Tey marché yu mag yi ñuy wax ay HLM, ay Colobane, Colobane daanaka amul marché. Ay kër la yoo xam ne.
Rëb na de.
Ko ay kër la yoo xam ne commerçant yu mag yi ñoo ko jënd di fa wàcce ay conteneurs, gars yi di jënd di dagg seen wër, moo dem ba mujj yegg fi mu yegg. HLM, marché bi mën na la wax digg bu ndaw la, li ci des yëpp ay kër la yoo xam ne dañ ko mujj def ay chambre de commerce. C'est-à-dire loolu problème mu état la, moo tax du problème boo xam ne lu ñu war a corxo corxo la. Man li ma gëm mooy état li mu war a njëkk a def mooy def dialogue national ci li nga xam ne mooy secteur informel, mais dialogue national ci mbiru marchand ambulant ak tablier, ñu jéem koo waxtaanee. Te bu ñu koy waxtaanee, nañ woo sénégalais yëpp, nañ woo kilifa diine yi, nañ woo jàngalekat yi, nañ woo xale yi, nañ woo marchand ambulant yi, nañ woo autorité yëpp, ñu toog xam ne lii lu sérieux la. Parce que tamit loo ci mën di wax, économie Sénégal, marchand ambulant ak tablier ñoom ñoo ko yor. Gis nga tey bu ñu xëyoon benn marchand ambulant jaayut, ñu def ko une semaine, léegi port Dakar am problème, léegi tey grossistes yi am problème, léegi tey état du Sénégal am problème. Secteur bu mel noonu nag, boo ko yoree, waroo koo caaxaane, waroo koo fooyee, donte li ñu nekk nii dëppawul ak yoon. Mais nit damay wax toujours, sooy tabaxaat sa kër papa, nga ñëw fekk sa papa tabax néegu ñax wala néegu ban, comme ni ñu ko doon defee bu njëkk, doo ñëw toj kër gi yëpp ne léegi dina waa kër gi fanaan ci biti, ma tabax en attendant un an, 2 ans, 3 ans, ma tabax kër gi. Déedéet, di nga defar ay mbaar, bàyyi fa ñaari néeg, ñetti néeg, bàyyi fa waañ, bàyyi fa douche yi. Pour lan? Kër gi am fu ñuy fanaan. Pour lan? Am fu ñuy toggee, ba nga xam ne da nga mën a tabax kër gi. Mais boo ñëwee yëkkati marchand ambulant yëpp ne nañ xaar fii ak 2050, ban ordonnance mooy taxaw di xaar 2050?
Sevrage brutal bi yéen moo leen metti, li ñu jékki saay noonu rek ne da ngeen di déguerpir te préparé wuñ leen à ça.
Waaw, moo ñu metti, mais dañoo xam ne du continuer. Te ñun dañoo yaakaaroon ne régime bii nii, erreur yi nga xam ne ñi leen jiitu woon def nañ ko, ñoom duñ ko def. Parce que boo xoolee, président Abdoulaye Wade jéemoon na ko, mais continué wul. Maire Dakar Khalifa Sall mosoon na ko jéem, mais continué wul. Parce que ay mi Sénégal yaa ngi ci 18 millions personnes wala 19 jëm ci kaw. Ñi fi nekk fonction publique, ñi fi nekk ci secteur privé, ñoom ñëpp boo leen boolee matuñ 1 million personnes. Question bi ñu war a laaj tey, 17 millions personnes yëpp, lan moo leen di dundal ak fan la ñuy jógee ko? Ci secteur informel bi la ñuy jógee ko. Léegi yow, 18 millions personnes ci réew, mën nga koo jàpp tëj leen? 18 millions ci personnes ci réew, mën nga leen a toog leen xaar? C'est-à-dire buñ ko commencé tamit du yegg. Léegi après dañuy def erreur yi nga xam ne état yi fi jàll ñoo ko defoon. Moo tax ñu ne leen nañ def ndànk, ñu arrêté déguerpissement yi ci grande ville yi ñu jëm yëpp, moo xam Dakar la, moo xam Thiès la, moo xam Kaolack la, moo xam feneen ak nañ arrêté déguerpissement yi. Suñ arrêté déguerpissement yi, ñu ñëw toog ñu waxtaan, parce que ñun am nañ ay solution. Toujours la leen di wax. Gis nga Colobane gi nga tudd sànq, Liberté 6 gi ñu nekk nii, université bi ñu yëkkati Kër Massar, am nañ ay solution yoo xam ne buñ ñëwoon toog ak Sédimas dañ leen koy wax. Te solution yi nag mën na bañ a coûter cher état du Sénégal.
Ñan solution la?
Non, solution yi bari na. Tey boo demee Kër Massar, premier ministre Ousmane Sonko wax na ne ci problème yi amoon, am nañ fa 15 hectares. 3 hectares dañ ko préparé jox ko li nga xam ne mooy marchand ambulant yi. Nee nañ tabax bi sax léegi mu pare, mais ñun sax waxuñu leen nañ leen ko tabaxal, lañ ñu ko jox ñu recaser ko gars yi. Parce que kii lal ci mbedd mi amul magasin, amul dara, boo ko joxee foo xam ne nii mën na fa nekk, dina fa nekkaale bañ koy tabax. Tey boo ñëwee Liberté 6, boo ñëwee Colobane, boo demee yeneen ak yeneen, am nañ espace yoo xam ne yii état moo leen moom. Am nañ ci terrain yoo xam ne état moo ko moom, am na ci terrain yoo xam ne ay terrain privé lañ. Terrain état yi, bu ñu ko mënee jox ñooñu nekk fa, nañ leen ko jox. Suñ ko mënut, nañ dem ci terrain yi nga xam ne ay privé lañ, ñu waxtaan ak ñoom, ñu coaliser ak marchand ambulant jënd ko, parce que ñoom pare nañ pour jënd ko. Mais xam nga lu ñu parewut? Xëy jël benn marché yóbbu ko Kilikoro ne dem leen toog foofu xaar nañuy ñëw fa, loolu duñ ko def. Nañ ñëw waxtaan ak nit ñi, parce que am nañ ci commerce dafa am yoon. Dafa am yoon, du fu la neex rek nga yóbbu. Jël benn espace boo xam ne dafa ruqe, kenn du fa yegg, kenn mënu fa ñëw, kenn mënu fa gaare oto, nga nit ñi nañ dem toog foofu xaar, kenn du fa dem toog xaar. Boo yëkkatee nit ñi dañuy ñëwaat. C'est-à-dire ñun foofu lañ leen di woo. Fu ñu leen di woo mooy nañ toog ñu waxtaan, ñu jéem a xool espace yi nga xam ne moo des biir Dakar, parce que yomb na. Tey état du Sénégal bu amoon benn délégation mu ànd ak mairie, ci maire bu nekk ànd ak marchand ambulant yu fa nekk, mën nañu recenser espace yi fa vide yi fa nekk. Bu ñu ko recenser, mën nañ xam yi état moom ak yi état moomut. Yi état moom, nan la ñuy def ba jox ko ñii ñu yomb na trop. C'est-à-dire mais tey boo ñëwee rek fekk benn nit bu toog, nga ne ko jógal dem toog xaar ma lijjantil la, kooku du dem toog xaar la. Te ba léegi.
Day débrouillé wu, day forcer.
Day forcer, day forcer. Jógee fa dem.
War na forcer.
Non, du forcer bi mooy dafay jógee.
Yaa ngi doon wax ne ñan ñooy nekk marchand ambulant, mais est-ce que tamit nag c'est normal que Parce que yow da nga bëgg à tout prix am benn activité boo xamante ne bëgg nga cee am gain de cause, nga ñëw gis benn espace nga implanté wu. Yéen li ñu leen di reprocher mooy occupation anarchique bi. Balaa ñoo ñëw ci waxtaan beeg solution et tout, est-ce que du cause bi également duñ ci taxaw bu baax a baax? Parce que booy espace mbedd mi, tali bi, c'est régi par des codes. Nit ñi def piétons yi dafa am fu ñu war a jaar, oto yi am fu ñu war a jaar. Yéen boo leen ñëwee ngeen mélanger loolu yëpp, mu am Kër Massar bi ngay souligner, man foofu laa dëkk. Désordre bi fa nekk, c'est abusé. Xam nga boo gisee affaire yooyu noonu, gis li mu war a mën a jur, parce que affaire yi dafay am yeneen yu muy rax ci suuf, y a les agressions, y a les vols. Donc ñoom li ñu gis mooy il faut que ñu réguler situation bi. Réguler situation bi mooy vous demander dem ngeen toog ngeen xaar, et yéen nee ngeen doo leen dem toog ngeen xaar, da ngeen di forcer. Loolu tamit, est-ce que solution la?
Non, waxuñ dañuy forcer, mais dañ ne.
La plupart, parce que Kër Massar même bu ñu leen yëkkatee tey, dans 2 jours nga gisaat leen ñu ñëwaat.
Waaw, xam nga lu tax ñu ñëwaat? Parce que ci Kër Massar foofu noonu, bu ñu jàpp ne marchand ambulant ay xale rek ñoo ci nekk, ay borom kër ñoo ci ëpp, ñi am ñaari soxna, ñetti soxna. Mais yaa ngi imaginer man oustaz, sama soxna ëmb, war a am doom, ñu war ko opérer, mu nekk Dantec wala Principal, ma war a jëndee ordonnance parce que état du ma ko fayal. Te fi may jëndee ordonnance mooy ci mbedd mi lay lal, mën a jaay, ma am lu ma jëndee ordonnance. Est-ce que kon dinaa mën a toog di xaar? Est-ce que dinaa mën a toog di xaar sama courant jeex, sama compteur jeex, ma war koo recharger, ñu ne ma léegi toogal xaar fii ak 2050? Est-ce que dinaa mën a toog di xaar? Est-ce que dinaa mën a toog di xaar sama saako ceeb jeex, ñu ne ma toogal xaar ñu utal la solution fii ak 2050? Est-ce que école privée bi ma sama doom di jàngee, ma weer dee ma war koo fayal, dina ma mën a xaar parce que man dañ ma déguerpir, ma jógee ci mbedd mi toog di xaar? Est-ce que dinaa mën a xaar sama yére yi ma war a defaraat? C'est-à-dire soxla yi dafa bari, li nga xam ne moom moo ñu war dafa bari. Kooku boo ko yëkkati doo ne ko toogal xaar, parce que mënul toog xaar, du lu mun a nekk sax, du lu mun a nekk. Kon loolu du xalaat. Beneen bi mooy, wax naa la ko sànq ne la, gis nga man bi may jàng, sama objectif nekkuloon lal ci mbedd mi.
À l'évidence, ça moom.
Nekkuloon jaay yore mbuus. Gis nga luxe, ñëpp a ko bëgg. Gis nga man su ma sañoon, su ma xëyee bu PM jëlee vol jet privé, damay jël jet privé, nekk benn businessman bu mag, dem dox samay soxla. Mais Yàlla moom mooy bind te yemalewut.
Dëgg la.
Te ñun loolu dañ ko nangu. Te lii ñu ñuy woo ni ñun ñoo leen ko gën a bëgg, ñun ñoo leen gën a bëgg dëkk bu rafet, ñoo leen gën a bëgg dëkk bu baax. D'ailleurs sax loolu moo taxoon tey Kër Massar ñaata nit ñoo fa dee ci xeex bi? Pour lan? Pour que ne ñoom buñ deewee, bu seen i bu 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 régime bii ñëwee, seen i rakk dañ nekk situation yu baax, parce que loolu lañ leen digoon. Seen i yaay dañ nekk situation yu baax, parce que loolu lañ leen digoon. Mais kooku nga ñëw, yaayam ak rakkam mi koy jooy noppeegut, ñi koy rey xamut leen, nga ne yaayam ak rakkam dem leen toog fële ngeen xaar ma, damay defar dëkk bi. Te ci jamono boobu amul dara loo teg seen loxo, dem leen rek toog xaar. Xam nga dafa am loo xam ne xel sax moo ko nanguwut.
Yéen ak autorité actuellement, vous en êtes où concrètement?
Bon, autorités yi ñun comprendre uñ Sédimas, comprendre autorité Sénégal yi fi nekk tey, parce que ñun lépp lu ñu waroon def, lépp lu kilifa waroon def, ñun def nañ ko.
Def ngeen démarche nécessaire.
Bi Bi programme bi ñu commencé seen programme déguerpissement yi, li ñu njëkk a def mooy dañoo bind ay courrier président de la République, ñu yónnee ko fa, primature ñu yónnee fa, ministre de l'Intérieur ñu yónnee fa, maire de Dakar ñu yónnee fa, ñëpp ne leen kaay leen ngeen toog ñu waxtaan, parce que am nañ ay solutions, ñu teg ko ci table ñu waxtaanee ko.
Am ngeen ay retour?
Retour, mën naa wax ne daanaka du retour, parce que ministre de l'Intérieur rek moom moo ñu wax ne boole naa leen naa gouverneur bu Dakar, te ba léegi gouverneur nagul ñu recevoir. Maire de Dakar ba léegi recevoir ñu. Ay booy la ñu boole ñu recevoir ñu, booy yoo xam ne xamuñu sax situation yi. Xam nga problème bi gën a garaaw ci Sénégal mooy ñi ñuy jiite xamuñ ñi ñuy jiite ñooy ñan.
Dëgg la.
Ñun problème bi gën a am du sax régime bi, mais ñi fi jaar yëpp. Gis nga Sénégal ni muy doxee du lu ñuy jàng ci cahier, parce que man li ma gëm mooy man dama ñun ñëpp dañoo jàng, mais li ñuy jàngal ci école bi du réalité Sénégal. Dañ lay jàngal ay réalité Europe, ay France, ay Amérique, bokkut ak Sénégal li ñuy dundee. Amut fii ni ñuy dundee mooy vie familiale la ñuy dundee. Tey am na koo xam ne que ay bàjjenam ak yumpaañam, ku fa feebar yow la ñuy woo. Te kooku lim ko fi mu ko yaakaar lu secteur informel bi. Benn bi mooy université, boo yi di xeex nii di coow ak nangam ak nangam. Am na ci boo yoo xam ne ñiy yore mbuus ci mbedd mi yëpp université la nekk di jàng, mais fan la ñuy jëlee lu ñuy jaay? Est-ce que état ngi posé loolu? Parce que yow mënoo yor benn bourse boo xam ne 30 000, 40 000 nga war cee mën a dépense, war cee war a def ay documents nangam ak nangam, fay ci location, mënta nekk. Fan lañ koy jëlee? Ci tablier bi nekk ci mbedd mi la ñuy ñëw, ma ràng ko bagage, mu dem jaay, bu ngoonee mu ñëw versé ma li ci des, jaar ko, dama koy jël dencaat ko. Chaque jour li nga ciy perte ci xaalis xamul nuñ toll. C'est-à-dire dafa am réalité yoo xam ne il faut que état jéem ko xam, te loolu mënul am il faut lu dul mu waxtaan ak nit ñi. C'est-à-dire suñu autorité dañu wàccee seen bopp, ñëw jéem a jege askan wi, parce que ñun loolu lañ doon xaar ci ñoom. Boo gisee ñu suñu rakk yi doon dee ci mbedd mi, suñu rakk yi seen tànk yi doon damm, ñii seen bët yàqu ci, ñii seen àdduna yàqu ci, du dara lu kon xam ne bu ëllëgee dina leen jege, jege seen askan, mën a waxtaan ak ñoom. Mais nag wax dëgg Yàlla, du lii nii lañ digoon booy, du lii lañ digoon xale yi, du lii lañ digoon góor ñi, parce que marchand ambulant moo yor Sénégal. Mënoo toog 2 ans, 3 ans doo dem. Kon ñu ngi leen di woowaat beneen yoon, ne leen nañ ñu woo, ñu toog ñu waxtaan.
Parce que ñun loolu rek la ñuy sàkku. Li fi xew nga xam ne
Ban façon soutien ngeen gën a soxla actuellement?
Li ñu gën a soxla tey mooy ni marché yi nga xam ne yëkkati nañ leen ba pare, nañ leen wutal ay marché yoo xam ne ni marché transaction la, dañ leen wutal espace yu ñu nekkaale, parce que ruq boo dem am na espace bu ñu fa mën a nekk. Su loolu mënut a nekk, marché yi nga xam ne yëkkati nañ, ñu utal leen heure yu ñuy jaay, parce que boo demee tey ci pays yu développé yi am na fa. Tey par exemple boo ñëwoon ne Liberté 6 fii, yéen marchand ambulant yi fa nekk mu leen fee nekk toute la journée, parce que yoon bi day xat, surtout 8 heures wala 6 heures du matin bu ñuy xëy ba 9 heures, parce que embouteillage bi day am. Ñu ne léegi may nañ leen 16 heures ba 18 heures ngeen lal. Bu ñu xëyee 16 heures ba 18 heures wala 19 heures ñu lal, bu ñu paree police ñoo laal leen ñu dem. En attendant ñuy amaale ay solution yoo xam ne ñu ngi koy def. Suñ paree ñu accompagner booy, parce que booy sonn nañ de. Parce que ku leb xaalisu jàmbur jëndee ko bagage, nga ñëw ñu nga toog 6 mois liggéeyoo ko, mu ngi ci problème.
Dëgg la.
Nañ jéem a dimbale booy ci loolu. Buñ ko deful itam, li ñuy wax toujours, ñun ay kilifa lañ, ay responsable, ay champion lañ, mais am na foo xam ne bu ñu fa yeggee mënatuñ ci dara. Gis nga lii bi mu déparé, mun naa la wax ay nit jox la seen i tur. Booy li leen wax mooy bàyyi leen ñu def ni gars yi def, parce que université li ñuy def ñun mën nañ koo def, mais li ñu leen di gëm loolu toujours ne loolu du solution. Te warabul kaaba bi Kër Massar pare, dañoo toog bi ñu waxtaanee, mooy fi ma lay wax, bi ñu toogee booy dañu yéen dirigeant, yéen ñu sonal, mais su ngeen ñu bàyyi woon ñu def li ñu war a def, def ko ni ko université defee, Sandaga def ko, Petersen def ko, fenn ak fenn def ko, problème bi rek la. Ñoo leen loolu du régler problème bi. Bàyyi leen ñu waxtaan ak autorités yi, parce que ñun loolu lañ gëm. Mais nag gis nga olof arabe day wax ne shiddatu daxt yu addi ila infijaar. Nit ki boo koy bës toujours, su yàggee day exploser, te buy exploser ñun duñ leen mën a téye, parce que boo yi itam loo ci mën di wax it, seen yaakaar mi ngi bëgg a tas, seen yaakaar mi ngi bëgg a tas. Nañ indiwaat yaakaaru booy yi, ñu jéem a xool, parce que état mën na ko, mën na ko te du ko coûter dara, mais nag na jiital waxtaan.
Actuellement am na les JOJ, mooy Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xamante ne ñoo ngi waaj a ñëw. Lan nga jàpp ne lool noonu la mën a activité boobu nan la mën a servir marchand ambulant yi?
Waaw, xam nga ñun bu ñu sañoon même benn organisation bu amuloon Sénégal, Sénégal nekk ci pays yi nga xam ne pays exemplaire la doon, te Sénégal exemplaire la mos a doon ci àdduna bi, ci côté diine, ci côté politique, ci côté lépp. Te ñun loolu la ñuy xëccul chaque jour. Mais nag man mënuma gëm ay gan yuy ñëw ngay toroxal say doomu réew pour bégloo ay gan. Man mënuma gëm loolu, parce que lii moom amul beneen explication bu dul toroxal. Li Maître Bamba Cissé def amul beneen explication bu dul toroxal, parce que nit koo xam ne toog na 10 ans, 5 ans dajale benn somme, nga xëy ñëw rek jaxase ko, yàq ko, loolu dafa ñaaw. Léegi nag yi fi ñëw, jeux yi ñëw, nañ organiser wu rek, mooy comme li ma la wax. Am nañ fi ñun tey ay formation yoo xam ne tey buñ ñu woowoon ñu jox leen ay xale, ñu boole leen ci formation yoo xam ne ni li ñu yor fii tey ci wàllu économique, li ñu yor fii nii ci ay ressources nangam ak nangam, ñu jéem a xool nan lañ koy defee. Par exemple tey lu mel ni jus bassab, lu mel ni jus buy, lu mel ni jus jinjeer, nangam ak nangam, mënoon nañ jël booy yi former leen, bu gaa yi ñëwee, gan yi bu ñëwee, ñu jaay leen jus yooyu noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii mi ngi fi. Mais loolu mënut am lu dul ñu woo nit ñi waxtaan leen, même ci wàllu organisation, parce que dañuy soxla mbooloo moo xam ne tey mën nañoo former booy ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Mais loolu yëpp mënut am lu dul ñu jiital waxtaan. Lu dul ñu jiital waxtaan.
Léegi yow, à ton avis, nan la état mën a def pour mettre les marchands ambulants dans de très bonnes conditions? Yan paramètres ak fan la war a mën a être sûr que bu fa taxawee fii marchand ambulant yi doon dinañ arrêter lu ñuy kaas?
Waaw, xam nga comme li ma la wax ci départ bi, toujours moom mooy ñëwaat. Gis nga ñun problème bi ñu am mooy problème système éducatif. Li ñuy jàng ci école bi bokkul ak demande d'emploi bi.
Ça c'est vrai.
Xam nga ñu ngi invité léegi, yaa ngi wax léegi seen invité bi mi ngi wax ci wàllu technologie nangam ak nangam. Te léegi boo demee suñu école yi sax technologie duñ ko jàng, xamul sax lu nekk. Tey bëri na Sénégalais, bëri na àdduna bi ñoo xam ne business bi ñu ngi koy defee ci technologie, mais Sénégalais yu bëri xamuñ ko. Mais yooyu noonu nag tey jàngale wu ko suñu école bi. Toujours boo jàngee ba pare yow da ngay am problème, parce que li ngay jàng ci école bi du loolu lañ soxla ci marché bi. Problème bu mag la. Kon li ñuy jiital mooy suñ bëggee defar secteur informel, nañ am programme boo xam ne dem 10 ans, 20 ans, 30 ans ba 40 ans. Bul yàkkamti, bul yàkkamti nga defar système éducatif bi, parce que lu ñu war a defaraat la. Deuxième bi mooy nañ toog ak ñi nga xam ne ñoom lañ war a waxtaanal, ñu waxtaan ak ñoom. Ñi ñu war a waxtaanal mooy marchand ambulant yi, ñi ñu war a waxtaanal mooy tablier yi, ñi ñu war a waxtaanal mooy ñu yore ay cantine di jaay. Ñooñu nag bu ñu waxtaanul ak ñoom, toog seen ruq jël seen décision, yàgg-yàgg rek problème day am. Te problème boobu noonu ñaanuñ ko Yàlla. Beneen problème bi mooy nañ xool espace yi fi nekk. Toujours man loolu laay wax, nañ xool espace yi fi nekk, ñu xool nan lañ koy joxee nit ñi. Parce que gis nga TER bi mu ñëwee Sénégal, président Macky Sall jamono bi mu fi ñëwee, am na marché yoo xam ne TER dafa jaar, mais ba léegi yëkkatiwuñ leen. Xam nga lan moo tax yëkkatiwuñ leen? Chaque jour, chaque année, bailleurs yi dañuy jógee ko Europe ñëw, bu ñëwee ñu waxtaan, xool ba xam am nañ espace yu ñu récompensé pour jox ko gars yi. Bu ñu ko amul dañuy demaat. Plus de 3, 4 ans ñu ngi ci waxtaan ba léegi jubooguñ.
Mais nag koo xam ne du sa doomu réew, koo xam ne dëkkul ci réew mi, te jël na ay milliards financé ko ci benn projet, projet boobu mën koo jural dara, mu mën a toog muñal sa doomu réew. Mais yow war nga mën a muñal sa yow fi amagul 2 ans, 3 ans. Kon c'est-à-dire nañ def ndànk, parce que lii coroxo coroxo du ko defar.
Dëgg la.
Coroxo.
Yéen seen biir, yéen am ngeen ay programme d'aide wala ay initiative yoo xamante ne dina leen permettre peut-être ngeen améliorer seeni conditions de travail?
Waaw, am nañ ci. Gis nga commerçant yu mag yi ngay dégg nii yëpp, grossistes yi ngay dégg yëpp, ay ambulant woon na. Tey boo ñëwoon Colobane, wala nga dem Petersen, wala nga dem Sandaga, dañ la woon foofu ay téeméeri téeméeri nit yoo xam ne tey ñu ngi wàccee ay conteneurs, ñu ngi def nangam ak nangam, ay marchand ambulant lañu. Am nañ ay programme yoo xam ne ni ñi ngi ci, mais programme yooyu mënta régler lii nii léegi léegi. Te problème bi du programme yooyu moo koy jeexal. Xam nga lu tax? At bu nekk lii génnee université, xamoo ñaata la toll, ay junne junne nit lañ. Te ñoom bu ñu génnee, fu ñu jëm? Ate état bi du jël lu mat 10 000, 2000 personnes, 3000 personnes par année. Bu ñu génnee, amuñ fenn fu ñu jëm fu dul fii. C'est ça le problème bu mag bi. Loolu du ñun sax, ñun ñoo koy defar, loolu problème état la, parce que chaque année lii génn université, xamoo ni mu toll, lii bàyyi jàng, xamoo lii toll, kii amoon entreprise bu ndaw mu daanu, xamoo ni mu toll. Léegi ñooñu ñëpp bu ñu paree fa, amuñ fu ñu jëm, te mënuñoo toog, duñu lekk, duñu naan, fii rek lañ mën a jëm. Kon c'est-à-dire problème bi problème mu état la, mais na ci def ndànk. Am na nag yeneen programme yoo xam ne yu bari tey nit ñi ngi ci. Am na ay GIE yoo xam ne gars yi ngi ko taxaw pour dimbalante seen biir. Am na, am na, am na, mais yooyu noonu yëpp mënta régler problème bii nii. Problème bi moom, pour nga problème étudiant gis problème mu ambulant, baax na trop ñu fi DER, baax na trop FONGIP, baax na nangam ak nangam, mais du régler problème bi de. Parce que man boo ma financé 500 000, 1 million, tey fii boo fi bëggoon cantine fii Dakar, da nga def 150 000 wala 200 000. Nga jël benn cantine, loué ko 150 000, war a joxe caution 3 muy ñaata? 450 000. Nga door a wuti bagage ba pare, toog 3 mois, 4 mois ci ruq boo xam ne kenn du la gis.
Amul sens.
Amul sens. Te boo ko defee bu nga DER, li ñuy financé, 80 % dañuy échoué. Te ba léegi am na ay marchands ambulants yoo xam ne ñu ngi dem DER wala FONGIP, ñu leen di financé, du mujj fenn, fayuñ DER, xaalis bi lekk nañ ko toog. Te loolu moo ci ëpp. Léegi yow li ngay génnee ba pare, li ngay yaa ngi jël xaalis Sénégal di ko yàq ba pare, jurul la benn solution. C'est-à-dire solution benn rek moom moo am, benn solution moom moo am, moo ñu ànd ak marchand ambulant yi, xool espace yi nga xam ne libre nañ, ñu waxtaan, xool nañ lañ koy joxe, ñu jox leen ko. Suñu paree, ñu door ko mën a dem. Mais li fi nekk ci marchand ambulant, ay millions de personnes mënoo leen a financer. DER mënut nekk. Nit da ngay wax li nga xam ne moo mun a nekk. DER mënu ko financer, FONGIP mënu ko financer. Bu ko financer, du mujj fenn. 200 000 lu muy jural nit ki? 200 000 nga ci ma jël magasin. Fan ngay jëlee magasin? Fii am na ci commerçant yoo xam ne daaw ba ñu ngi ut magasin Dakar, mënuñ koo am. Problème bi du problème de DER, am na ci solo, leneen ak leneen am na ci solo, mais du mooy régler solution bi. Solution bi mooy ñëw ci marchand ambulant rek, waxtaan ak ñoom.
Xanaa ñu jéem a recueillir l'avis de Kangam par rapport ak situation bi nga xamante ne monsieur Thiam moom la déploré léegi concernant le sort des marchands ambulants. Loo ci xalaat?
Oui, franchement Eva, c'est tellement intéressant li monsieur Thiam wax. Man nag dafa am point yoo xam ne ànduma ceeg moom quoi.
Léegi?
Bien vrai que ànduma tey comme ambulant yi, parce que man mii di wax ak yow, bien avant sama formation, sama vacances yëpp dama ambulant. Donc ambulant, c'est bien vrai que daan doole la pour am dara la, mais dañoo toll ci jamono boo xamante ni lépp dañ ko war a organiser. Te lépp looy organiser ba sa néeg booy ranger waat, dina am désordre bu dem poubelle. Donc il faut que ñun ñuy sacrifier benn instant pour suñu dëkk. Maanaam patriotisme bi ñuy wax du affaire patriote patriote, mais dañ koy dund. Maanaam qu'est-ce que je peux faire pour mon pays? Parce que tey jii ñu bëri boo xoolee dañuy wax lan la ñuy xaar, lan la état mun da def ci ñoom, mais amul lenn loo xam ne mun nañ jël sacrifice boobu pour def ko ci état. Donc su ñuy wax tey ci xarale yu bees yi, tey moom wax na ko sànq ci digitalisation, adduna bi yëpp ñoo ngi évoluer ci dëkk yeeg lépp. Tey jii nii, tey restaurant bi gën a bu dàq jaay, exemple Saly, existé wut, vente en ligne lay def, di livrer ak yooyu noonu. Est-ce qu'il n'est pas temps de former, hein, les gens?
Mettre à jour seeni technique de vente.
Exactement, parce que aussi neexut ba neexut, mais ancien pratique bi, il faut que ñu passer ci loolu.
Dafa xaw a géttoo nag.
Voilà, léegi nag yow mënoo di gagner tey entreprise bi nii buy évoluer, soit que tu évolues avec l'entreprise, soit que yow it nga xoolee leneen loo def. Du question nag bañ a wut liggéey wala chômage ak yooyu, mais nit ñi ñoo war a formé wu. Léegi nag bu ñu nee njàngum école beeg formation bi wuti nag njàngum daara bi, formation formation la, parce que ci mépp benn niveau boo munti am, mun nga formé wu, adapté wu ci métier bi nga bëgg ba mu gën a innovant, nga mun a doxal loolu mu mucc ayib. Mais aussi munoo wax aussi comme exemple organisation Jeux olympiques yeeg yooyu noonu, maanaam nga défavoriser say doomu dëkk, favoriser loo xamante ne moo ngi ñëw ne ni mu ko comprendre la.
Comprendre naa li muy wax, mais loolu c'est pas ça, parce que tey pour sa dëkk am valeur, faa am ñu ko ñu xool yow sax pour nga am xam-xam yenn yi, faa nga génn dem ci dëkku jàmbur. Donc ñiy ñëw sa dëkk dafa war a am nu ñu la war a mun a apprécier, parce que uude ni mu la gisee rek la lay ëwalee. Donc moi je pense que c'est juste l'organisation et la maturité pour s'adapter moom moo des, ak aussi don de soi, sacrifier pour ton pays, parce que l'État ne peut pas tout faire.
Et surtout comme ni nga ko waxee.
Mais man bëggoon naa xam soo sacrifier pour ce pays, léegi nan la ñuy def? Dañuy toog rek xaar état après ba kañ?
Non, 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 parce que tey jii Maanaam sacrifier pour ton pays, tey jii yaa ngi naan ñu wutal leen foo xam ne fa ngeen di def wala ngay mënoo leen xaar 2050.
Léegi yow lan nga jullu ci sacrifier?
Man je suis pas dans le système politique wala lii ak man faruma fenn, mais damay wax consciemment en tant que jeune citoyen. Tey jii nii, tey boo lekkul doo dund. Il faut nga def sacrifice noo mun a débrouiller pour lekk, mais état bi mënul tout le temps lii jëm ci yow mu koy def. Donc il faut nga am benn sacrifice boo xam ne yow ci yow lay jóge, changement boo xam ne da nga koy nangu, day métti, mais ñun ñëpp a war a mun a dund loolu noonu, parce que tey jii nii bu mu ne dañ leen a wax ne jóge leen fii, teguñ leen fii, ñu bëri amuñ fuñ teguwut. Mais est-ce que yow doo xool, il n'est pas temps nga xool stratégie yow fooy tegu te doo lor lenn? Man ci côté boobu laay waxee. Mais tey jii marchand ambulant tey suñuy rakk lañ, suñuy frère lañ. Tey dooleel leen mooy dooleel dëkk bi, mais il faut ñu nangu defar dëkk bi ak liggéeyal dëkk bi sans pour autant xaar état, jàppale état. Man loolu laa gis
aussi moderniser leur technique, parce que surtout actuellement avec l'avènement des réseaux sociaux, mën nga ci utiliser pour écouler ce produit. Xam nga marchand ambulant yi, bizarrement actuellement dans l'imaginaire de beaucoup de personnes, nit ñi dañ leen dafa am nu ñu leen xaw a stigmatiser, nu ñu leen xaw a catégoriser. Nit mën nga soxla benn produit sax, nga romb marchand ambulant bi yor produit bi, téye sa loxo pour jaay la ko, mais doo ko jënd. Tu vas préférer dugg sur les réseaux sociaux, nga xoolal sa bopp, nga sélectionner sa bopp, nga valider sa commande. Donc yéen, est-ce que xalaat ngeen xoolaat seeni technique peut-être de vente au lieu de tout le temps miser sur le fait d'être dans la rue et vouloir apostropher les gens?
Man nag dina ma doon gënal toujours ngeen di génn di xool li xew ci dëkk bi en tant que journaliste. Xam nga lu tax? Man boo ma waxee, xam nga marchand ambulant du former boppam sow. Formation de marchand ambulant moo ko defal boppam, formation état moom moo ko moom. Boo ne ma sacrifier sa bopp, lan laay sacrifier? Sacrification moom mooy dañ ma xam nga information.
Sacrifier bu koy wax, c'est utiliser d'autres ressources et ne pas juste s'appuyer sur l'État.
Waaw, non, xam nga nit il faut que mu am fu nit suuf bu sutante rek dañ koo jal. Ñun waxuñ ne lii moom mooy nekk, waxuñ ne lii moom mooy nekk de, mais nañu waxtaan ñu am solution. Xam nga dafa am loo xam ne état moo ko moom. Gis nga information, donte télé privé nga nekk, mais information état moom moo ko war a jox nit ki. Dina nag comme moom mënul def lépp mu tijji, mais même bu la tijjilee da lay contrôler. Santé du kum neex rek nga tijji sa nangam ak nangam dem. Liggéey tim noonu la mel, état moom moo ko war a jox nit ki, mais mënul jox ñëpp liggéey. Looloo indi secteur privé ak nangam ak nangam. Léegi nag dafa am loo xam ne état moom moo ko moom, lu mel ni formation, lu mel ni finance, lu mel ni nangam ak nangam. Mais boo ne ma sacrifier sa nañ la yëkkati, nga toog comme dañuy defar réew mi, nga toog benn 5 ans, 6 ans, 7 ans doo liggéey, taxaw croiser blanc, foo jëm?
Non, loolu moom c'est impensable.
De c'est-à-dire patriotisme mooy man jeune la, am naa doole, ñi ngi sàcc, ñi ngi def nangam ak nangam, du ma ko def, dama yore sama mbuus, du ma ci am kersa di jaay sama coro sax bi may takk, sama jabar sax bi may dajeek, sama goro sax ma tasanteeg moom, yore sama mbuus wan ne ko lii laay liggéey. Loolu mooy patriotisme. Mais patriotisme du ne nga dem toog di xaalu luxe. Il fallait que ñu ñëwaat. Beneen bi mooy am na question saakaar naa boo ma doon posé soo loolu rek laa ko bëggoon wax, parce que gis nga ñun amuñ problème mu defar dëkk bi, amuñ problème mu ñu organiser dëkk bi. Mais nag booy organiser dëkk bi, nan nga koy organiser? Wax naa la ko sànq, dëkk boo koy tabax doo ko toj door a tabax. Sa kër, seen kër sax boo fa ñëwee fekk ñu tabax fa ay bâtiment, loolu raser bâtiment yépp, commencé à zéro. Léegi bu Yàlla tawee, kër gi fan lañ jëm? Kenn du liggéeyee noonu. État lu sérieux la, lu sérieux lu muy dugg da ko war a waxtaanee, diagnostiqué ko, xam lan mooy problème bi dëgg-dëgg. Tey yi nga doon wax sànq, gis nga sénégalais yi liñ yor jëmut bitik. Demal marché Colobane, ouverture jot, nga gis parent boo xam ne 15 000 la yor, 20 000 la yor, 30 000 la yor, yore 5 gosses wala 6 gosses, war naa jëndal yére. Ñu lay jaayee tubéy 1000 francs, t-shirt 300 wala 500 francs. Tey bu ñu leen yëkkati woon ñoom ñëpp, amul benn organisation, ñu ne parent boobu na dem ci boutique bi jënd benn tubéy 3000, 4000, jënd benn t-shirt 1300, 2300. Te gis nga Sénégal boo ci mën di wax 80 quelque wala 30, 75% ay taaba taaba lañ. Amul ku fi école mën a tijji nga génnee 100 000 francs jënd ko yére, génnee 100 000 francs def inscription, génnee 100 000 francs jënd ay fourniture, mënut a nekk. Xam nga ñun nu ñuy mujjee ak ñoom, Da ngay ñëw ne ma, man lu ci bëri boo ñëwee da ngay tànn ba pare ne ma: "Ah oustaz, man kat yoruma lii." Ma ne la: "Xam nga nooy def? Comme année bi dafa yàgg, jëndal ñaari t-shirt, jëndal cinq t-shirt, jëndal ñaari jean, jëndal ñaari short sa benn doom bi." C'est-à-dire dama lay jaay ba pare, mais dama lay tegaale ci yoon. C'est-à-dire loolu doo ko am di ko fooye. Beneen bi mooy toujours damay wax marché Colobane, parce que moom laa gën a miin. Da ngay gis man bëri na jigéen yoo xam ne tey dañuy am problème, dañuy ñëw, bu ñu ñëwee toog, ma ne leen: "Looy def?" Nga ne ma: "Defoo dara." Ma ne la: "Est-ce que xel nangu na nga toog defoo dara? Maa lay dugal ci business ba ëllëg mën nga dem sax ëpp ma doole." Bëri na ñoo xam ne problème mu famille dañ ko am. Gis nga marchand ambulant, moo tax mooy il faut ñu xam ñun société bi ñu nekk mooy ban société, ñu jàngat ko. Man bëri na koo xam ne dama koy jaay di waxtaan ak yow, ngay tooñ. Dama am na ay clients yu bëri ma lay tooñ comme ni ma mën a mbalagee rek, sa bët commencé jooy, ma jëndal la café nga naan, jox la ndox nga naan. Nga am problème mu famille ba pare, ma régler problème mu famille bi ci loolu noonu. Am na fa ñeneen ñoo xam ne ay bandi lañu woon, dañ doon taxawaalu. Sëñ Modou Sylla moom moo jiite marchand ambulant yi, moo leen xëcc ñëw di leen jox mbuus ñuy liggéey. C'est-à-dire ñun ñu ay or lañ, mais nag ñàkk xam bi toujours mooy gis nga li dal ñu bëri. Gis nga li dal ñu ne ci bureau yi, dafa li ñi ci bureau yi li ñuy dund bokkut ak mbedd mi li ñuy dund, mais mbedd mi ñoo yor Sénégal. Parce que problème yëpp ñun ñoo koy réglé foofu. Li ñuy jënd ci ordonnance, kenn xamul ni mu toll. Nit ku ñëw am problème ordonnance, nga jëndal ko ordonnance am, kenn xamul ni mu toll. Nit ku ñëw mënta liggéey, nga jox ko liggéey te amoo ci benn dërëm, kenn xamul ni mu toll.
Yéen waa Sedimas.
Non, ñun waa Sedimas ak marchand ambulant yëpp. Xam nga marchand ambulant dafa bëri ay ruq. Te buñ ne marchand ambulant rek, kenn ku nekk mi ngi gis ki yore mbuus ne ci mbedd mi di jaay. Mais ñun tablier sax da leen a boor ci marché ambulant yi. Même cantine yi nga xam ne, xam nga am na cantine yoo xam ne tey mairie yoo ko tabax ak collectivité territoriale yu bëri yoo xam ne fi ñu nekk waruñu fa nekk. Te yooyu état mi ngi préparé yëgati ko, ñoo ñëpp dañ cee bokk. Te ñooñ da ci am ñoo xam ne ay grossiste lañ. Xam nga benn problème day amaat Sénégal, boo wax marchand ambulant, mais ñi ci ëpp ay grossiste lañ. Colobane ñi fa yor table ñëpp ay grossiste lañ. Mbooleem koo gis muy jaay fëgg jaay ci région, ci Dakar ak ci yeneen régions yi, foofu la ñuy jëndee bagage. Da ngay ñu gis benn table boo xam ne day nekk 2 mètres, 3 mètres carrés, nga fekk fa benn bagage boo xam ne yow bu ñu la waxoon ne joxe li 30 000 doo ko joxe, te borom boo ko joxoon 500 000 du la ko jox. Te li muy créé foofu ci emploi mooy li ma la wax sànq: kii jaay Liberté 6, kii jaay Tilène, kii jaay Sandaga, day xëy ñëw foofu ci table bi tànn yóbbu foofu noonu. Kee xëy ñëw tànn yóbbu ci boutique am, mu pare nga xëy jaayaat ko keneen mu dem. Étudiant bi ñëw ne la: "Man damaa bëgg a liggéey, aw ma liggéey." Nga ne ko: "Tànnal 100 morceaux, pièce 300 lay jaay, mais dans la ko jaay joxe 200." Mu wër ba ngoon ñëw, nga compter 200 200 yi, nombre de pièces yi mu jaay, léegi des nga perte ko, te bu fa bàyyoon bagage bi nga jaay ko ko. Loolu ku il faut nga xam ko. Du lu ñuy jàng. Xam nga problème mu marchand ambulant du lu ñuy jàng, mais il faut ngeen ñëw ci nga xam ne réalité du terrain, il faut ngeen wàcc ci terrain bi.
La réalité du Xanaa ñu bàyyi monsieur Diong, peut-être bu amee ay kàddu yoo xamante ne bëgg na ko cee dolli.
Bon, merci beaucoup. Je pense que le débat est très intéressant, hein. Surtout sëñ bi li mu wax noonu, je pense que c'est un fait social qui est là et que je pense qu'il faudrait que état bi def ci ay études sérieuses quoi, franchement, avec la sociologie, di ma xool comment intégrer ñi nga xam ne ñoo ci nekk. Ak tamit fait benn étude bu objectif pour mun a canaliser tout cela et aussi jëlal les acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ñoo ñu mun a leen jox les solutions qu'il faut pour ñu mën a xam ni ñu ko mën a étaler pour ñëpp mun see gis seen bopp. Mais l'autre problème bi nga xam ne moom laa ci gis, selon sama avis, mooy que c'est-à-dire dafa di benn problème boo xam ne gars yi dañ ko bàyyi mu dem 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 benn instant, ça devient une bombe.
Incontrôlable.
Ça devient incontrôlable. Te loolu mënoo ñëw comme du jour au lendemain, comme ko sëñ bi waxee rek, nga jël ni jël fii nit, jël ko teg ko fee, c'est pas possible, mënut ne. Donc le cas est déjà là, donc il faut l'assumer et essayer de trouver des, comme ni ñu waxoon, les zones. Man, j'ai fait la Chine, mais ce qu'ils font souvent, c'est-à-dire que dañuy créer des grandes cités yoo xam ne c'est uniquement dédié à des comme ñii carrelage, ñii bois, ñii nangam nangam. On prend les gens, on les case là-bas. Comme ça léegi ku bugg am looy jënd, yow da ngay jógee fii nga dem foofu, nga xam ne yow zone bi zone industrielle lay doon wala zone économique lay doon, ñëpp dajale fa dem, nga mën a defar dëkk bi. Mais nit ñi soo leen jëlee teg leen ci biti wala nga jël leen jëlee leen fa te amoo leen après loolu lañ jox suñu paree, après ñoom ñooy wëlbatiku def agression yeeg bagage ci biti. Donc ça il y a des conséquences qui sont derrière. Je pense que l'État doit avoir beaucoup plus de tact par rapport à cela pour xool comment les accompagner tout en recueillant les informations qu'il faut et les solutions, ñu ànd ak seen ñoom pour mun les pour mun ko doxal quoi. Man, je pense que c'est ça. Comme parce que toi, il a donné un exemple très intéressant par rapport sooy tabax sa kër, bu fekkee tu n'as pas les moyens, am nit ñi amoo foo leen teg, mënoo ñëw rek tëj kër gi ba leen ci mbedd bi. Donc da ngay def, da ngay phaser étape par étape. Donc je pense qu'il faut les passer à ce phasage là pour essayer de trouver la meilleure solution, parce que lu mu métti métti ay doomi sénégalais leen quoi. Donc lu ñu munti lijjanti ci biti Pour mu nekk solution wala gis ko wala gars yi gis ñu, je pense que ñu nekk ci dëkk bi gis seen bopp moo ci gën a am solo quoi. Waaw, après yeneen ñi moom, c'est après, je pense que c'est des choses yoo xam ne on peut extendre vers ça ci kanam quoi.
Concernant les recasements, vous avez des propositions de site?
Waaw, comme ni ma la wax rek, proposition de site yi moom mi ngi dépendre ci marché bu nekk ak site yi mu am. Xam nga Colobane, site yi mu am bokkul ak Liberté 6, site yi mu am bokkul ak université, université bokkul ak Kër Massar. Moo tax waxtaan bi noonu la mun a demee: woote représentant marché yëpp ñëw, ñu ne leen ñun site yi lañ gis. Site yi nii, bu ci mairie bi bokkee, xam nga mairie ak état dañ xam site yi nga xam ne ñoom ñoo leen moom ak site yi nga xam ne moomuñ leen. Site yi ñu mën a joxe ak site yi ñu mënta joxe. Mooy wax ñun heure bu ñu demaan CETUD di waxtaan, dañuy projeté, toog mairie HLM, ñu xool ñaata site moo fa disponible, yan site la ci état moom, yan site la ci lébu yi moom, yan site la ci yeneen ak ñeneen moom, site bi est-ce que baax na, lan mooy problème bi. Su ko defee ñu avancé, parce que ñun loolu rek lañ leen woo. Ñun waxuñ leen ne leen bàyyi leen ñu lal ci mbedd mi, waxuñ loolu de. Man ñaanuma Yàlla dee ci mbedd mi, ñaanuma Yàlla sama doom ñoo lal ci mbedd mi, mais li ñu leen di wax mooy nañu wut ay site, te site yooyu nag ñoom ñoo ñu ci mën a jàppale. Parce que man mënuma dem fekk site jàmbur ma jël ko, que mënuma dem fekk site état, parce que ma demee fekk site état lal fa tamit, moog li ma doon bañ fee moom mooy amaat rek. Kon il fallait que état ñëwaat ci ñun, ñu waxtaan, ñu xool lu ñuy def, parce que ñun pare nañ joxe xaalis, ñun bañuñ ko. Bu ñuy jaay ñu jaay ñu, suñ ñuy loué ñu loué ñu, mais li ñuy bañ mooy jóg leen dem toog xaar ñu, ñu wuti solution.
Te mënoo leen toog xaar.
Non, mais soxla yi mënta toog xaar.
parce que seen soxla duñu C'est vrai.
Ñun loolu rek lañ leen wax, nañ ñëw ñu waxtaan. Bu ñu wax bu ñu arrêté déguerpissement yi, booy yi am ci ñu joxe booy site yi nga xam ne mën leen recaser, ñu recaser. Suñu amagut, ñu xool heure yi nga xam ne, parce que même Europe, comme ni mu koy waxee sax, am na ci marché yoo xam ne par heure la, 3 heures de temps, 4 heures de temps waa ji jaay. Parce que xale biy toog Kër Massar, dama koy waxaat, 9 heures, 21 heures ba 4 heures du matin pour jaay, kan ngay jaay Sénégal heure boobu? Te bu 5 heures du matin ñëw, auto gendarmerie, police yëpp ñëw commencé ramasse dàqee. Tey gis nga sax li fi xewoon barki démb ak Boo demee biir Dakar léegi, booy bu fa yor mbuus dañ lay jàpp.
Ça paraît injuste.
Da ngay gis étudiant bi am nañ ci benn booy étudiant yor yi, téye nañ ko deux jours wala 3 jours foofu, parce que dafa yor mbuus ñëw place de l'Obélisque, ñëw fii kenn du fi ambulant, kenn du fi yore mbuus di ambulant. C'est-à-dire yooyu noonu problème lay doon ci réew mi, te bu yàggee xale yi tamit nag doo xam nooy def ak ñoom. C'est-à-dire ñun état, li ñu leen di wax seen jàmm la, li ñu leen di wax jàmmi réew mi la, mais nag jàmmi réew mi boo ko lu ko nit bëgg a bëgg, wax dëgg Yàlla gënu koo bëgg ñun ambulant yi. Mais moo tax toujours waxtaan la ñuy jiital. Ñun boo xoolee démarche yi ñu def yëpp, li ci njëkk mooy bind ay lettres. Biñ paree ñu def benn marche, buñ paree ñu def benn sit-in. Amul marche ak sit-in bu pare lu dul ne yóbbu nañ leen suñu cahier de doléance. Solution sax yi ñu leen di wax fii yëpp, dañ leen ko leer détaillé, ni leen lii mooy solution yi, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan si. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñun leneen luñ bëgg, leneen luñ mën, leneen mënuñ dem seen bureau téye seen loxo ne leen kaa leen def nangam par force.
War a gëstu.
Te buñ ñaan Yàlla, dama koy waxaat toujours, buñ ñaan Yàlla fi université yegg boo yegg fa, parce que loolu gàcc la ci Sénégal. Te ñun bés bu ñu demee boobu mënatuñ, dañuy toog taxaw seetaan de, suñu yoon nekku ci, parce que li ñu mën mooy di canaliser booy. Barki démb rek, Barki démb rek am na ci benn marché bu mag, ay auto gendarme bu ñu am booy ak ay problème, ñu jàpp ko.
Leen defar.
Booy yi ndiiraan lañ mujj def dem utali auto gendarme bi, mujj seen chef moo leen mujj wax bàyyi leen ko, parce que xamoo fan la jëm. C'est-à-dire gis nga xoddeeku ci balaa ngay lakkale. Ñun loolu la ñuy woo état bi, nañ ñëw ñu waxtaan. Ñu amul problème, waxtaan rek lañ soxla, waxtaan rek, bu ñu waxtaanee solution dina.
Te Désespoir daa grave, mën naa pousser nit ñi ñu verser yenn extrême yi.
Non, dafa doy waa sax, soxna si, am na si yoo xam ne sax mënoo ko wax, parce que xale yii nii tey daf ci am ñoo xam ne dañoo xuloo woon ak seen papa.
Ndax li ñu nekk ay ambulant.
Ndax ndax Non, ndax te régime bi yi fi jaaroon dañ leen gëmloo woon ne leen ne ñi fi doon sàcc, ñi fi doon détourné, ñi fi doon nangam ak nangam, ñoo tax amu leen xaalis, ñoo tax nekku leen situation yu baax, ñoo tax amu leen liggéey.
Dinañ leen jàpp. Dëgg la de.
Bés bu fi régime bi jógee ko, milliards yi ñu sàcc nangam ak nangam, bu ñëwee ko seen situation dana changé.
Dinañ ko réinvestir ci yéen.
Sa papa ne la noonoo demee wut noonu, nga ne ko yow papa yeewoo, àdduna bi daf la raw. Sama ni yaa heure bu ma toogee lu may wax oustaz, dana ma oustaz yow li ma la waxoon ak loo gis fu mu mujjee. Parce que Kër Massar rek ñaari booy dee nañ ci après bu ñu déguerpissement yi. Donc bi ñu leen déguerpir, gaal gi lañ jël di dem, ñu dee ci yoon wi. Te du Kër Massar kese.
C'est grave ça.
C'est-à-dire li fi xew mënoo ko sax wax. Nga xëy sa kër duñ lekk parce que déguerpissement yi nii. Sa jabar feebar, nga war a jënd ordonnance, doo ko jënd parce que déguerpissement yi dañuy defar dëkk bi, dañuy gëm patriotisme. Nga xëy sa doom war a jàngi, doo am loo ko jox paas parce que déguerpissement yi. Parce que ñun dañuy xëy liggéey, wàcc joxe dépense. Léegi nag koo nga bokkuti 6 mois du liggéey, fan la jëm?
Ak njabootam.
Loolu xol sax ku autorité boo mën ci doon, xol sax warul la ko may. Te man damay faral di wax, te toujours dama ko plateau bu ma toog dinaa ko wax, nañ xam ñoom autorité yi ne képp ku jël bic di signé, yaa ngi koy signé ci ay deretu sénégalais yu dee, parce que nga ma yegg si mboolem kuñ fi nommé Am na ay deret yu tuuru pour ñu mën la nommer.
C'est vrai.
Mais bu deret tuuruwutoon, bu nit deewutoon, nomination yi ñoom ñi yëpp du am.
C'est vrai.
Kon décision bu ñuy jël, nañ ci bàyyi xel ñooñu. Te lii day jeex de. Am na benn maire bu mos a nekk HLM, ndeysaan, bi ñu jëflante comme ñun dañoo yàgg ci ambulant bi di waxtaan. Bi ñu demee ba mu wàcc, bi ñu waxtaanee, mu ne: "Oustaz, 5 ans nekk du dara." Moo tax lu ci waa ji def na ko xam.
Ak gaaw.
Parce que pouvoir bi lépp day ñëw, nga jàpp ne laa yor, mais gis nga 5 ans du dara, te heure boo wàccee rek réccu ko. Léegi nag, balaa ñuy yegg foofu noonu, nañ jiital li mën a nekk rek mooy waxtaan.
Ñu waxtaan.
Ñun xeexuñ, xuloo, nañ jiital waxtaan rek.
Xanaa di la jaajëfe bu baax a baax, di la bàyyi nga adressé peut-être sa dernier message et aux autorités et à la population par rapport au sort des marchands ambulants.
Waaw, li message bi ñuy woote rek, di woo autorités yi, mooy ñu ñëw, ñu ànd, ñu liggéey Sénégal, parce que ñun ñëpp Sénégal bi ñu bëgg mooy bon à vivre mais beau à voir. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg, te ci loolu la ñuy dox. Mais ñu tabax Sénégal boo xam ne dañ koy tabax ci xam-xam, parce que xam-xam du dara lu dul diagnostiquer problème bi lan la. Hôpital sax, boo demee, balaa ñu lay faj, dañ la diagnostiquer, xool ban feebar nga yor. Feebaru marchand ambulant, dañ xool lan la, lan moo ko indi, lan lay yàq, mais lan mooy solution yi, parce que lu amul solution amut. Solution yooyu noonu nag ñi am, ñu xool nan lañ ci jëlee yi nga xam ne mën nañ koo jël. Yenn marché yi nga xam ne mën nañ leen a toxal léegi, ñu toxal leen. Yenn marché yi mënta toxal, ñu organiser leen. Yenn marché yi ñu mën a ay heure ñu jaay, ñu may leen heure ñu jaay. Mais encore ñi ci yàqule, ñu xool nañ leen di dimbalee, parce que bëri na ci ñoo xam ne yàqule nañ ci seen alal, perte nañ ko ci, ñu xool nañ leen di dimbalee. Di wax, di ñaanal Sénégal nekk ci jàmm, réew moo xam ne réew mu naat, parce que ñun ñëpp moom la ñuy rêver, parce que buñ fi jógee ko, suñuy doom ak suñuy sët ñoo fi ñëw. Te ñaanuma Yàlla lal ci table, jógee ko fi sama doom ñëw lal ci table, jógee ko fi sama sët ñëw lal ci table. Loolu ñaanuma ko Yàlla. Kon lépp lu ma mën a def ba defar samay doom, samay askan, samay sët, ba bu ñëwee fekk fi situation yu baax, pas man kenn mais marchand ambulant yëpp day baax, parce que bu ñu amee Colobane marché bu yaatu, danaa fa am magasin. Bu ëllëgee say doom ñu am ko, bu keneen ak keneen ñëwee am ko. Loolu rek la ñuy wax. Lépp lu ci jub, ci Yàlla la jógee ko. Lépp lu ci dëng, ci ñun la bàyyi ko. Ma zalika àllah bi. Asalaamaaleykum.
Di la jaajëfe bu baax a baax, monsieur Thiam. État war na leen a gëstu, war na leen a déglu, parce que comme vous dites, vous participez non seulement à l'emploi des jeunes mais également à la croissance économique du pays, te loolu dafa am solo. Donc na leen état gëstu, déglu leen bu baax, parce que loolu également moo taxoon ñu teg leen fi. Di marquer une petite pause avant d'enchaîner ak suñu prochaine rubrique.